Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen a dikkal ci génti tukkital àddina. Moom it bokk na ci gént yi nga xam ne nit ki da koy gént, am ci ak tiitaange lool ñaare bu yeewoo. Tukkital àddina nag, mën nañoo ñëw ci gént. Xam nga ne mooy waxtu woo xam ne buñ ca yeggee, àdduna ji ñu nekk muy al kawnul ardi day jeex, dunduk doomu aadama day jeex. Tukkital àddina nag luñ yàgg wax la, lu dikk la ci mbooleem diine yi nga xam ne jaar na fi, rawatina li ñuy tuddee addiyaanaatil ibrahimiya, mooy diine yi nga xam ne yonent yi nga xam ne sëtoo nañ ci suñ maam Ibrahim, te mooy diine yi nga xam ne moo ci gën a fes, muy atawraat ak al islam ak al quran ak al injil. Bu dee lislaam nu ñu tudde ko yowmal xiyaama, bu dee christianisme ñu tudde ko yuxaana, ruya yuxaana. Bu dee yeneen diine sax nga xam ne du diyaanaatu ibrahima yi ñu comme lu mel ni busi, ñu tudde ko al maabo. Kon àdduna ji tukki yàgg naa dikk ci diine yi fi jaar yépp, moo xam diine yi bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala, moo xam yi nit sosal boppam la. Am na séparation nag diggante àdduna ji tukki ak doomu aadama, jeexital doomu aadama, wala boog jeexital kawnu bi. Ndax jeexital doomu aadama mën naa sababu ci yëngatuk nit, maanaam ci ay fonction am, lu mel ni atalawus, nga xam ne day dem ba jaww ji def infecté ba nga xam ne ko du ci mën a dund, nga xam ne al mawarid tabia comme oxygène, nga xam ne nit ki moom lay nooy, day dem ba jeex. Wala bokk lu mel ni xeex bu yaatu am, xeeti guerre mondiale yoo xam ne, ndax ñu bari wax nañ ne troisième guerre mondiale moom bu amee doomu aadama day jeex, ndax lu mel ni xarbu nawawi, xurubu nawawi, te ñu bari jortu ko ci jamono ji nga xam ne tension bi jóg na ci àddina bi, muy xurubu nawawi nga xam ne ay arme chimique lay doon. Yooyu xam nga yépp daanaka bu tàkkandoo, lu ëpp ci doomi aadama wala ci lu ëpp ci li dund yor bakkan di dund mën naa jeex, donte du nit ñëpp, waaye lu ëpp daal ci dundu doomu aadama moom dana jeex, wala boog seenug dund moom dootu yàgg ci kaw suuf. Bu dee scénario yi nga xam ne moom mooy tukkatal àddina, maanaam tasaaro kawnu bi ñu nekk, moo tax aaya boobu sax di wax: zahara al fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas lu yuziqahum ba'da allazi amilu laallahum yarji'un. Kon lu bari li yàqu ci àddina, loxom doomu aadama génnu ci, ndax xam nga ne arme chimique, atomique yi nga xam ne moo ne ci àddina bi, genn wàll gi dong bu tàkkoon, daanaka doomu aadama dund ci kaw na bi day jafe. Kon bari na ay obstacle ak ay xew-xew ak ay xeeti mbënd ak ay xeeti tremblement de terre ak yu ci bare bari day sababoo ci doomu aadama bi ni muy jëfandikoo jumtukaay yu ko borom bi subhaanahu wa taala jox ci àddina bi.
Te li ci bari ngir wane kàttanam ak domination bu mu bëgg a dominer yeneen dëkk yi kese moo ko yóbbee. Bu dee scénario yi nga xam ne moom la boroom yenn ci boroom xam-xam yi wax ci tadbiiru kawnu, nga xam ne àddina ji ñu nekk moom day yàqu benn yoon. Bokk na ci neenan ci li ko yàq ñoom li ñuy tudde ay extraterrestre. Ñaare ba koy xool ci film yi sax dana ciy dikk lu bari. Wala boog jant bi di màgg di màgg ba dem ba nga xam ne tàngoor wi nga xam ne moo dox digganteeg suuf si day jege jege koo xam ne ak dund ci kaw suuf si dootu mën a nekk. Yi scénario yëpp yi indi nañ ko. Waaye nag buñ dikkee ci alxuraanu karim, nim na ko jàngatale ci tukkital doomu aadama laata muy ñëw, wax na ci lenn ci ay junju, wala boog bu dikkee lenn ci ay junj ak ay màndarga. Am na fu mu waxe ne baada auzu billahi min ashaytaan rajim wa izal jibaalu suyirat. Yooyu bokk na ci màndarga yoo xam ne bu dikkee nihayatul alam, àdduna bu tukki jot na. Demee ba doj yi di dox, nee na bés bañ ci yeggee doj yi day dox. Wa axrajatil ardu athqaalaha, lépp luñ suuloon ci biiram biir suuf day daal di sulliku. Wa iza nujumu kadarat, bis boobu biddiw yi nga xam ne moo ëpp pepp suuf yi ci lenn ci borom xam-xam yi nuñ ko waxee, nee na day tasaaroo di rot. Am na feneen fu mu wax ne wa izal kawaakibu intasarat, kawkab yi comme kawkabul ard yi nga xam ne moo war suuf si, comme ay Zuhal, ay Pluton ak xeet yooyu yëpp, moom it day tasaaroo. Mu waxaat feneen ne yawma yakunu naasu kal farashil mabthuuth, bis boobu nit ñi dañuy tasaaroo ndax tiitaange, ku ne di xool fa nga jëm ndax ak jaaxle, mel ni ay lëppaalëpp yuñ tasaare. Wa takunu jibaalu kal ihnil manfuus, wax na leen bis boobu it doj yi li nga gis ni mu dëgëree ak ni mu am doole ak ni mu saxe ci suuf, nee na bu boobaa day nooy comme coton, xam ne day lañ koy lem. Kon mën nga ne lépp lu booloo woon day tasaaroo, lépp lu nëbbu woon bis boobu day feeñ, lépp lu woowoon day nooy, lépp lu dundoon day faatu. Luñ tudde nag wal buftu bi soogi ñëw, muy an nafaqatu fi suur, wal buftu bi soogi ñëw, ñu wal buftu bi lépp na tekk faatu. Kon mbokk yi, àdduna su tukki nag bu dee ci gént, mbir mu raglu la, mbir mu mata jàngat la. Moo xam yow nga géntal ko ku faatu nekk barsax, moo xam nga gént yow ci sa bopp nga nekk ci àdduna ji tukki, wala yow mi liggéey tur Yàlla, moo xam da nga dugg xalwa wala ngay def tasxiir nga gént àdduna ji tukki, wala nga gént nit mu mel ni àddinaam dafa tukki, wala ngay listixaar kër, wala ngay faj nit, wala sax nga sangoo gàllaaj, wala ngay listixaar sëy ak yeneeni mbir, incha allah daañu ci dikk ci kàttanu borom bi, incha allah leeralal la ko ci gént, may la ci ay tegtal yoo xam ne danga ko jàpp bu baax a baax. Kon mbokk mi, ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.